Jàmm mbokk internet yi, tey jii nag dañuy ñëwaat waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni mooy affaire vidéo pornographie rek ñuy woowee li nga xamante ni mooy lomotif fii ci Sénégal. Saa su nekk rek dañuy faral di nemmeeku ay vidéo yoo xamante ni ay xale yu ndaw rek ñoo koy def di foowee seen li nga xamante ni mooy seeni awra. Mu doon loo xamante ni mu ngi commencé di am doole lool fii ci Sénégal. Li ko waral nag jamono ji kenn xamu ko, ñu bëri sax ñu ngi ci yëy di yàbbi naan xale yi dañoo amul yar wala dañoo bon rek, te dañ seen nemmeeku ay xale yoo xamante ni ñu ngi am 10 at jàpp 20 at wala rek 25 at. Kon rek mu nekk ay xale yu ndaw a ndaw di def loolee nga xamante ni dañ koy woowee sax ay vidéo pornographie. Rawatina foofee ci Mbuur rek la ñu nemmeeku ay xale yoo xamante ni seen at rek néew na loolu di foowee seeni yaram, seeni cër, di def ay vidéo pornographie, loo xamante ni kenn xameewu ko woon Sénégal. Waaye nag xale yooyu dañ siy lim, dañuy lim ñi nga xamante ni ñooy ay élèves ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni rek ñoom rek ñooy yaakaaru li nga xamante ni mooy Sénégal njaay. Waaye nag jamono ji li ko waral ñu bëri ñu ngi ci yëy di yàbbi, bu fekkee ni sax yenn waajur yi rek ñu ngi def seen kéemtalaay ak kàttan ndax seen xale yooyu mën a jub, mën a baax, wala sax ñu dooni ay mag yu am solo loolu. Ñenn ñi nag ñu ngi bàyyi seen njaboot dem di wuti li nga xamante ni mooy dépense. Loolee sax moo tax seen njaboot rek dem di defi loo xamante ni du dëgg du yoon. Waaye nag jamono ji loolee mu ngi commencé di bëri fii ci Sénégal, te nag xamuñu lu ko waral, xamuñu sax wala état moo ci war a jël ay matuwaay, wala sax ñi nga xamante ni ñooy waajur yi rek ñoom rek ñoo war a def seen kéemtalaay kàttan ngir xale yooyu war a bàyyi jëf ci ñaaw ji nga xamante ni dañ koy faral di nemmeeku, moo xam ci école la wala nag ci biir kër yi. Nemmeeku nañ nag ay élèves yoo xamante ni foofee ca Mbour ñu ngi def ay vidéo lu tolloog def 30 vidéo. Ay vidéo yooyu rek ñuy woowee vidéo pornographie. Mu doon loo xamante ni jamono ji magu réew yëpp ñu ngi koy ñaawlu naan nag phénomène yu mel nii dafa war a jeex ci Sénégal njaay, ndaxte Sénégal rek kenn xamee ko lii. Waaye nag lu tax xale yi nag jël yoon bu bon bii nag jamono ji kenn xamu ko nag. Waaye nag li nga xamante ni mooy laaj bi mooy am solo mooy li nga xamante ni mooy vidéo pornographie yooyu rek ñuy faral di def fii ci Sénégal. Lu koy def loo xale yi nag jamono ji war nañ see jublu ci ay anam yu gën a gaawee.